Jurbel, Jurbel, yéen yéenay xolu Bawol ca jàmbaar ja. Jurbel, xolu Bawol ca bëgg sa réew ga. Jurbel, xolu Bawol ca jom ja. Jurbel, xolu Bawol ca fit ga. Li ko dalee ca Ñoxor Njaay Kuli Ñilaan ba ci Lat Joor Ngoone Latiir Jóob, tariixu Bawol lépp rafet. Malheureusement, malheureusement, te loolu ñu ngi koy ñaawlu, Jurbel ak atout yi mu am ak opportunité yi mu waroon a mën a am, nguur gi daf ko seetaan ba mu nekk ci ay jafe-jafe yu tar, boole ci ndóol bu méttee méttee métti. Man nag Anta Babacar, doomu Bawol, incha Allahu rabi, bu ñu faloo, dinaa doxal stratégie spéciale pour le développement de la région de Diourbel. Dinañu taxawu mbay mi ak ay jumtukaay yu moderne, ndox mu doy ak ay aménagement yu yaatu, jàppale baykat yi ci semence ak engrais de qualité te mu doy ngir ñu mën a garantir ay rendement agricole yu weesu suñu njort, accompagner leen tamit ci ay formation ak i financement, ndaxte mbayum Bawol rekk war na mën a bokk ci liy développer économie wu fii ci Diourbel. Njàng mi nag, ku ma xam di nga xam ne dama koy def sama priorité. Diourbel dañu koy jagleel xam-xamu xarala yi, gën a dooleel université Alioune Diop bu Diourbel. Dinañu def lépp li ci war ba nga xam ne xale yi dootuñu taxawaalu ci mbedd mi. Dinañu jàng ci daara moderne yi ba ñu gën a xam ne dinañu xarañ ci matière scientifique yi, ci arabe, ci français ba ca anglais, incha Allahu rabbi. Man dama gëm ne sotti xam-xam ci xale yi mooy li mën a garantir seen avenir u ëllëg, te loolu ñun suñu responsabilité la. Man xam naa ne feebar faju xewul fii ci Bawol, xewu fi. Boo feebaree, balaa ngay faju li ngay daj, di nga wootee téléphone, wootee téléphone balaa ngay faju. Faju nag mooy santé, waxta nekk luxe, c'est un droit, c'est notre droit le plus primaire, le droit à la santé. War a mën a feebar te faju. Donc dinañu yokk bërëbu fajuyukaay yi. Hôpital régional Heinrich Lübke bu Diourbel, dinañu ko yëkkati ba def ko hôpital à un niveau 4. Sama mbébét mooy sokkali koom-koomu Diourbel ci bépp fànn, teg ko nag ci defar ay usine. Sama jaar-jaar ak sama expérience wan na ma ne benn fànn ci économie bu àndul ak industrie, muy ay usine, du mën a sotti. Dëkk yi développé yépp ñu ngi leen di woowee des pays industrialisés. Doole ji nelaw ci Sénégalais yi, man loolu laa bëgg a yee, ñu soppi ko, def ko moteur de développement du ñu war a mën a jëmale kanam, jëmale ñu ci yoonu naataange fii ak 2029. Li ma yéene mooy jàppale ay junniy entrepreneur, ndax ñooñu mën a taxawal ay millions wi emploi ba benn ndaw dootul taxawaalu. Man Anta Babacar, actrice de développement la, man créatrice d'emploi la. Donc jox leen ma Sénégal, ma utal Sénégalais yi liggéey. Waa dañ koy wax nag, plan Sénégal émergent dañ koy tudd tey bi ñuy wax, ñëpp gis nañu fi mu mujj. Man 500 000 emplois yi ñu doon wax, dama gisul ba xam doomu Diourbel gis na ci boppam wala. Ana ñoom FONGIP ki ANPEJ ak i DER ak xëyu ndaw ñi? Ma yëgal leen ne doomi Bawol, doomi Diourbel gisagu ci boppam te amuñuy emploi. Dañu war a bàyyi pëccëxoo, Ak yaama neex ci politique politicienne bi. 12 at créé wuñu fii ci Bawol benn usine, gisuma ko fi. Créé wuñu fi ay entreprise, te sànq àll wax na ko fii, c'est le bassin arachidier. Fii liggéey lañ fa waroon créer, développer fi ay industrie yu bëree bëree bëree. Mbaa du yoonu yokkute boobu dafa mujjee dem ba nekk yoonu yàqute? Loolu nag dafay jeex fii ci 2024, incha Allahu rabbi. Mbokki Sénégal, yéen liggéeykat yi, acteurs et actrices de développement, yéen lay waxal. Su ma waxee ñu ne ma man libéral la ndax secteur privé bi ma jóge. Loolu mooy wane ne tubaab yi dox nañu ci suñu bopp yi ba yëy suñu xel yi. Man de gëmuma idéologie yooyu, muy socialisme, muy libéralisme, muy interventionnisme, muy droite wala gauche. Man benn idéologie laa am, mooy liy jëmale Sénégal ci kanam. Ñun suñu génération dañ nekk génération bu décomplexé. Am na complexe yoo xamante ne duñ ko dund. Mbuumu jaam gi ñun dañ koo dog ci bu yàgga yàgga yàgg, te dañu nangu, duutuñu nangu dara di ñu ci dugal, incha Allahu rabbi. Mbokk yi, xarit yi, dama ne 10 at yi di ñëw dafa war a nekk atum industrialisation wu Sénégal bu ñu bëggee naataange. Moo tax su ma faloo, 5 at yi ci jiitu dinaa jiital liggéeyaat suñu tissu industriel, jëmal ko ndax mu gën a am jëmm fii ak 2029. Te loolu mën naa ne sama doxalin nag dama koy lal ba mu jeex ci sama bopp ma la gënal, du bañ naa la. Sénégal rek, Sénégal dong, Sénégal kese balaa keneen. Moo tax dama ci profiter di leen woo ci préférence nationale, mooy ñiy consommer li ñuy produire fii ci réew mi te di produire li ñuy consommer fii ci réew mi. Man fas yéene naa créer ay conditions yu war yépp ngir suñuy entreprise mën a développer wu, ubbi marché yi, wàññi taxes yi. Bëgg naa créer ay junniy champions nationaux ba mën a wàññi li ci li ñuy jéggaane di ko importer bitim réew. Dinañ ko wàññi ba mu wàññeeku ba 40 %, incha Allahu rabbi. Lal ko nag ci gox goo gis am na lu mu mën, région boo gis am na spécificité ak particularité am. Dinañ yombal seeni nekkin. Sénégalais bu bëgg a liggéey mu mën a jàppandiku am liggéey fii ci Diourbel. Juddoo Bawol, màggee Bawol, liggéey Bawol, yaroo Bawol ba retraité Bawol, loolu war naa mën a ne. Dinaa defar ay yoon ak i autorail ngir yombal dem beeg dikk bi, waaye dugalaat suñu pétrole ak gaz bi suñu réew, def lépp ba nga xamante ne du rëcc suñuy loxo, ndaxte loolu mooy garantir suñuy avenir doomu ëllëg. Dinañ ko xeex, dinañ ko xeex tous les jours ba nga xam ne dañuy moomaat suñu bopp, incha Allahu rabbi. May woo nag bépp doomu sénégalais, rawatina ñi ci diaspora bi, ngir ñu dugal seen xel, dugal seen mën-mën ak dugal seen alal ci développement économique u Sénégal ak développement wu économique u fii ci Diourbel. Xamuma lu tax ñu bëgg ñu gëmloo ne ñun sénégalais dañoo war a dëkk rek ci ñàkk, wala ñun dañoo war a nekk ay altoppe, mooy toujours ndaare. Doomu sénégalais weesu na fu ñu koy ommatee ci ay xam-xam. Man ak sama génération, loolu dootuñ ko nangu. Ñun am nañ xam-xam bi, am nañu yéene bi, am nañu xol bi ngir sukkali suñu réew. Te nag dara jombuñu. Ñun loolu gëm nañ ko, dañu gëm suñu bopp. Moo tax ñu taxaw lal suñu ndënd jëmal élection présidentielle février 2024, fas yéene nekk la cinquième présidente de la République du Sénégal, incha Allah. Mbokki Sénégal, mbokki Bawol, déglu leen ma bu baax. Dama ne man Anta Babacar, daray caaxaan nekkuma ci. Révolution industrielle bu sérieuse te dëggu laa woote. Li koy firndeel mooy balaa 2028 bëgg naa Sénégal am markum oto. Dégg ngeen boobu, Marque oto boo xamante ne fii ci Sénégal lañ koy xalaatee, defaree ko fii, liggéeyee ko fii, te loolu war naa mën a nekk. Mu nekk made in Sénégal ak moteur électrique bu am doole, 300 chevaux, 500 kilomètres d'autonomie, c'est possible, lu mën a nekk la. Te nag duma yem foofu. Bëgg naa machine yu sew yi nga xam dinañ ko soxla yépp, muy dooni climatiseur, ventilateur, électroménager. Est-ce que gis ngeen liñ ciy utiliser yépp? Lépp dañ koy importer, jëlee ko bitim réew, indi ko fii ci Sénégal. Man mënuma comprendre lu tax ñun doomu Sénégal war a mënuñoo toog am xarañteef, am xam-xam ba mën a defar loolu fii ci biir Sénégal. Noonu la ñuy créer emploi. Ku ko xamul na ñëw ma wan ko yoon wi. Am nañu xam-xam bi, am nañu mën-mën bi. Vision la laaj, ambition la laaj ak fit rek la laaj. Ma ne ku ragal na nga daw. Waxaatal, ku ragal na nga daw. Ñun xam nañ li ñu bëgg te dañuy taxaw liggéeyal suñu Sénégal, incha Allahu rabbi. Man sama yéene mooy placer Sénégal ci beneen niveau. Ñun dañu am ambition, dañoo tukki gis bitim réew, gis niñ ko tabaxee, ñu yéene am yéene defal ko suñu réew, te mën naa nekk, incha Allahu rabbi. Mbokki Sénégal, mbokki diaspora, acteurs et actrices de développement, fépp ci àdduna gouvernement yi ñooy dooleel seen secteur privé, ñu ànd ak ñoom tabax ngir lëkkale ay usines, ay hôpitaux, ay centres d'affaires, ay zones de production agricole, ay universités. Xalaat nañ ne Sénégal waruñoo mën a sax defar puso. Puso dañ koy importer ci mim réew. Loolu du Sénégalu génération Anta Babacar. Loolu jeex na février 2024, incha Allahu rabbi. Ñun pare nañu pour relever le défi. Mënuma gëmm sama bët ci situation xale yi ci mbedd mi, ndongo daara yi, taalibe yi. Dinaa leen uuf comme yaay yu leen jur, incha Allahu rabbi. Dinañ leen uuf comme yaay yi ñu doon, mel ni ñoo leen jur. Looloo tax ñu ne Sénégal dañ ko war a jox jigéen ñi, parce que dafa toll foo xamante ne dëkk bi yërmande la laaj, juboole xol yi la laaj, boole nit ñi la laaj. Donc jigéen ñi, lii ñuy laaj dañ ko war a laaj, dañu ko prouver démb balaa tey. Donc jot na ñu jël réew mi dénk ko jigéen ñi, ginnaaw bi ñu dénkee kër yi, dénk ñu tool yi, dénk ñu usines yi, dénk ñu njaboot yi, dénk ñu seen bopp, war nañ ñoo mën a dénk réew mi. Sama mbokk yi, samay kàddu tey, ngëm-ngëm bu mat sëkk ak pas-pas bu takku jëm ci sama réew ñoo ko lal. Dañoo toll ci selebe yoon, mooy li ñuy woowee la croisée des chemins, mooy jamono joo xam ne yokkute génération Anta Babacar. Dama ne génération Anta Babacar, dama ne dañoo toll ci selebe yoon, mooy la croisée des chemins, mooy jamono joo xam ne yokkute ak koom-koom du ay waxi neen, lu mën a nekk la bu ko ñëpp gëmee rek, incha Allah. Ñun waa ARC, Alternative pour la relève citoyenne, dañoo teg jéego bu njëkk, mooy dooree ko ci suñu ay ndaw, mooy la jeunesse sénégalaise, mooy li may woowee la génération Anta Babacar. Ma leen di féliciter, ay ndaw yu am gis-gis, ay ndaw yu am jom, ñi ngi am diggante 18 ba 30 ans, di def ay actions sociales yu am solo ci dimbali askan wi ak ci citoyenneté. Donc génération Anta Babacar, maa ngi leen di encourager, maa ngi leen di féliciter, maa ngi leen di remercier ci seen taxawaay. Tey nag maa ngi am mbégte yi tamit di leen yëgal ne taxawal nañu benn kuréel bu bees, tuddee ko Arc Horizon Sénégal, muy jotaayu xalaatkat yi ak jëf bu amul xàjj ak seen. Ñu def ci ay cadres, ay experts, ay entrepreneurs, des membres de la société civile, ay universitaires wala bépp citoyen bu taxaw ngir liggéeyal sa réew te fekk nag say loxo set. Ñu ciy woo ñépp.
Def leen délégation, ñëpp ñi seen loxo set, ngeen ñëw wuyu ci bokk ci Arc Horizon Sénégal pour rek xalaat xarañteef ci nu ñuy liggéeyee suñu réew ensemble. Beneen kuréel gi mooy bànqaas bi ñuy tuddee les ambassadrices en action, mooy ARC 2A, ñu jagleel ko jigéen ñi. Li ko tax a jug mooy dooleel jigéen, former ko, jàppale ko ba mu mën a bay waaram bu baax ci développement. Ma ciy woo sama naataangoo yi nekk ci kër yi, nekk ci tool yi, nekk ci bureau yi, nekk ci administration yi, nekk ci groupement des femmes, nekk ci association yi des femmes, ngir ñu taxaw bu baax, jouer seen rôle ba mu mat sëkk ci développement wu Sénégal. Maa ngi daal woo bépp Sénégalais, nañu gëm suñu bopp, nañu boole suñu doole, nañu liggéeyal suñu réew. Sénégal dafa am lu koy xaar lu sérieux ci économie. Sénégal dafa am lu sérieux lu koy xaar ci réforme de notre administration. Sénégal dafa am lu am solo lu koy xaar ci social. Noonu la ñu war a mën a taxaw ba développer suñu économie réew, développer suñu réew. Te mën naa ne 2024, par la force, changement day am. 2024, par la force, rupture day am. Sénégalais yi la seen xel yi ubbeeku. Donc képp kuy woote continuité, ñu ngi lay ñaan, ñu ngi lay ñaan Yàlla nga may ñu rek ñu établir la rupture que nous désirons et que nous souhaitons tant, et nous nous battrons pour cela, inchallahu rabbi. Semaine bii ñuy dugg nag, dinañu jébbal suñu dossier de candidature au Conseil constitutionnel, inchallahu rabbi. Li ñu waroon def yépp mat na, macha Allah. Ma ciy sant Sénégalais yépp, di ci sant samay militants, mais surtout suñuy responsable politique yi nekk fii ci Arc Diourbel, ñoom Fatoumata ak ñoom madame Ngom ñi ma cité sànq. Ndaxte nag ci parrainage bi, ah, Diourbel wane ngeen seen bopp, ndaxte Diourbel la jiitu ci parrainage bi. Jërë ngeen jëf, sant nañ leen, gërëm nañ leen, soob ngeen ci seen loxo ba mu saf sàpp. Ñun nag victoire la ñu wax le 25 février 2024. Lu ñu gëm la, moo tax bu ñëpp toogee Dakar, ñun ñi ngi ci gox-goxaan yi, ñun ñi ngi ci région yi, ñun ñi ngi gisante suñuy militants, ñi ngi gisanteeg suñuy responsable, ndaxte ñun dañu gëm ne mbooloo mooy doole. Dañuy wàcc sur le terrain, ragaluñ ko, dañ koo ñeme te tàyyeeluñu, ndax ay ndaw lañu. Maa ngi woo ñëpp ngir ñu dem jëli ndam li, incha Allahu rabbi, pour une victoire éclatante au soir du 25 février 2024. Le temps de la relève est arrivé. Merci beaucoup.